Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Gannaaw bu ñu sante Borom bi jalla wa ala, julli si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, maa ngi leen a nuyu ñëpp si the best of greeting on the surface of this earth, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Alhamdulillah. Daanaka 3 weer ou 2 weer si gannaaw, ñu ngi demoon Lamin Daranka dimbale suñu mbokk yi ñu amoon ay jafe-jafe. So alhamdulillah, ñun team Iftar Charity Foundation demoon nañ foofu noonu, ñu jàppale gaay si lu gaay soxla si dimbale Borom bi jalla wa ala. Weer yu passé nii tamit, gaay sàkkoon nañ dimbal si ñun, ndik taw bu rëy bu ñëwoon dafa yàq gaay seen korget bi. So later on gaay move to Lamin Daranka, gaay génn Lamin Daranka, gaay move to Banjulinding. So alhamdulillah, tey ñu ngi fii, ñu ngi jaajëf suñ donor si, suñ sister yi baay ak suñ brother si baay yu jot a yónni pour gaay. Because bu ñu leen ko explain rek, gaay mun a come to their aid. So alhamdulillahi rabbil alamin. So ñun team Iftar ñu ngi fi tey. Da ngeen bëgg a ngeen déglu si waa ji. Ñu ngi sàkku dimbal bu baax. Te ay triplets la gaay am. Te dunda bi jafe na si gaay trop trop sax. So ñu ngi leen ñaan di leen ñaax, képp ku gis vidéo bi rek nga mun a jàppale gaay, incha Allah. Seen fay moom si Borom bi jalla wa ala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi. So di ñaan Yàlla yokk sunu xéewal, yokk seen xéewal yéen tamit.
Amiin.
So weer yi ci gannaaw, 4 weer ci gannaaw, amoon nañ problème. Di ñaan ndimbal. Yàlla def na nag, ñoom ñëwoon nañ Charity Iftar, ñëwoon nañ pour dimbali nu. Loolu ñëwoon na ci kàttanu Yàlla pour affaire suñu luyaas ak lu ñu dundee. Yàlla def na loolu agsi na ci jàmm. Ñu ñaan Yàlla yokk ko. Bi ñu amaatee problème taw bu rëy boobu, bi mu ñëwaatee tamit, Yàlla def na wax na noog ñoom. 2 weer ci gannaaw ñun ñu taxaw fii Banjul bi. Ñoom tamit Yàlla def na topp si nan ñu wax dëgg Yàlla. Ba ñëw topp si nan ñu wax dëgg Yàlla pour dimbali nu ndax amuñu doole, ndax ñetti seex lañ am ak njaboot gu sew gu topp ñoom, amuñu lu ku ñu dimbali. Waaye Yàlla def na bu ñu waxee ñoom, ñoom tamit topp si nan ñu ba ñëw. Wax dëgg Yàlla pour dimbali ñu. Waaw, kon nag loolu ñun dañu koy sant, di leen ko gërëm. Ca képp ku gis, ñu ngi ñaan képp ku gis vidéo bi rek, boo nu mënee dimbali, mu jaar ci ñoom, ci kàttanu Yàlla sunu Muhammad, nga def loolu, ndax ñoom lépp lu Yàlla jaarale ci ñoom, dana ko def nan ko war a defee. Kon nag ñun di leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla tamit yéen ñi koy def, ñaan Yàlla yokk seen xéewal, yokk seen man-man ci barke Alxuraan. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Jërë ngeen jëf.